Summa salaatu wa salaam ala jami anbiyaa il mursalin ma alihi wa ashaabil xiyaari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mi nga xam ni lu waay di def ak di tàmbale ak mën koo tàmbale ba di ko wàccee ak di ko daaneel, lépp dafay nekk ci kantanam ak mën-mënam. Yàlla mi nga xam ni baaxe nañu ñu am lu ñu tàmbale woon, amoon niya ba tey ji, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla daal di barkeel mu tombik bis bi, mu nekk bis bi nga xam ni si nañu def bu doon wàccum kaami ñu ne xatmul Qur'an, waaye bu doon tafsir bi ñu ne tey nañu def suñu xatma. Di ci ndokkeel ñëpp, di ci ndokkeel jullit ñëpp, ndax xam ngeen ne alquran suñu boroom dafa dogal ci ndogalam alam nasrah, surtout sharq, alam nasrah laka sadrak. Yàlla barkel na. Démb dafa am ñaari wax yoo xam ni daf fi jib al imaam, mu nekk ñaari wax yoo xam ni dañ ciy sant Yàlla bu baax. Suñu góor gee dañ ne daal kun aliman mutaalliman wala wa nga nekk muqibban, maanaam alxuraan moom faqra'u ma tayassara minhu. Kon nag ki mokkal alxuraan lépp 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 it du tee boo amee lenn loo ci mën rek da nga koy santee suñu borom. Nga kii lépp it afdalu mooy li gën. Kon nag bu ko defee, bu fekkee Yàlla dogal na nga am lenn loo ci mën, ñaareel bi lañ cay santaane mooy nga jàngi ko, wala nga doon koo xam ni ña koy jàng muxibban da nga leen sopp, wala it nga nekk koo xam ne fañ koy jànge ak fañ koy waxtaanee del bëril di bëri jotaay boobu dafa toog di nga mën a am yool bi. Kon nag nii ñu koy doxalee, xam ngeen ni Jibril alayhi salaatu wasalaam weeru koor ba weeru koor la daan fekk njol màkk alayhi salaatu wasalaam di ko nafaral alxuraan bi. Kon sant Yàlla ba ñu toogee di ko nafar nii, bu ko defee ñun ñu mën a am yool boobee nga xam ne noonu la ko daan defee. Waaw, tey nag ñu war a jël saar boo xam ne mooy suratu alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak, waaye wa rafa'na laka zikrak nag, te muy lu wér. Waaw, bu ko defee nag fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika faraxab. Sadaqa allahu alazim. Saar bi saar la boo xam ni waxuma la jàng ko rek solo sa mu am, waaye njëriñ ji mu am ak baati yi mu làngoo ak am solo. Saar bii saar la boo xam ne diñ ci gis ñaari aaya yoo xam ni benn bi am na ba pare paase na, waaye dafay bokk ci zuhurul mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ñaareel bi maanaam alam nashrah laka sadraka bii dafa bokk liy joxe tegtal ni ka oote woon démb ca mag am na fu mu jaaroon, foofu mu jaaroon ba mu ñëwaatee fii ci saxu jant, gaa yi jaar nañu ak moom foofu, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon mu mel ni léeg-léeg day am jaar-jaar yoo xam ne sang bi jaar na ko, il faut nga dellu ci alquran mën a comprendre ne loolu il faut que mu am mënta jaas, ndax dafa bokkoon ci jaar-jaaru démbam. Ci saar bi it dafa am loo xam ni daf ñu ko digal ñu koy def, te loolu ñuy def ka kañ ko sant, su dee moom dañ ne du borom xam-xam, amul diplôme, di docteur, du dara, mu digal ñu ko, te pratique boobu saar bi da koy dëggal ni effectivement ni ñu koy doxalee alquran ci boppam moo ko santaane. Loolu dañ ko ci fekk. Saar bi tamit am na ay maanaam lu yéeme lu ci am. Am na baat yoo xam ne Yàlla tudd na ko ñaari yoon. Kon baatu innamal usri, fa innamal usri, xam nga léegi baatu usri bi ñaata yoon la ñëw?
Ah, ñaari yoon. Xam nga moom ngay tudd, waaye benn taxawaay benn lay doon. Mais yusran bi ñaata yoon la ñëw? Ñaar, ñaari yoon la ñëw. Gis nga yusran boobu mooy am calcul bi mooy nekk ñaar, mais usr bi benn lay taxaw. Xaw ma ndax comprendre ngeen fi ma bëgg a wax wala déet. Buñ duggee ba ci biir lépp dina leer. Waaw, kon mu mel ni suñu jëlee bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne tur Yàlla bii yoneen moom jagoonoo yii nga xam ne mooy sirru basmala ak la ca nekk ci ay xéewal. Alam nashrah, la ma leen waxoon ñëwaat na de. Alam nashrah, am na ñu koy tekkee ni ndax yaatulul la lakk ñel la sadraka sab dënn, waaye a bii nga xam ne moo jiitu istifham la bi maana at taqrir, ay qad faalna zalika wa maana sharqu alfatxu bima yasduru an idraki wallahu taala fatxa sadru nabi sallallahu alayhi wa sallam bil huda. Fii mbir la boo xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla barkel na jaar na ci suñu borom di ko ko fàttalil, mooy xotti bi ñu xotti woon dënnam, moom la lay fàttali. Kon alam nasrax yaani wa sharax naaka, xottil nen la, lakk ñeel la sadraka sa dënn. Da ko koy fàttali, waaye lu am la. Xanaa yow fàttali ko woon ni sa dënn bi xaroon nañ ko, mais xar pour lan? Moo tax ñu ne xar nañ ko, yaatal ko ci ay xeetu leer yoo xam ni la sa jiitu mooy al imaanu, gëm Yàlla, wal mawiza, ak mu jël ak waaru boo xam ne da ko yóbbu saa su ne muy fàttali ko boroomam, gën a xam fu muy teg tànkam, wal ilmi, ak xeetu xam-xam yépp dëxal nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag woon nubuwa, nubuwa ba foofu lañ ko kastré ca moom. Waaye nag wal xikmati, ak lépp luy xam-xamu sagesse lépp dëxal nañ ko ki nga xam ne mooy ñol màkk. Ndax ne woon naa leen géeju xam-xam yi, waxoon naa ko fi, waqaatixun aqran ya an biha sabi al jami, fa mu jeexe ma bahrul ikma. Waaw, bahrul ikma, fukki géej njol màkk xuus na ko, suñ borom nandal ko ci, mu géeju ci am xam-xam. La mu géeju noonu nag, après moom gaa Yàlla yépp mooy tànk di la nandal, muy bahru nazratin qudratin, yooyu yëpp maarifa safaatun hudan juudin wa min ikkamin. Ikkam nag moom la jeexale, mooy géej gi mujj ci géej yi nga xam ne li yéeme foofu nag ngeen bàyyi ci xel sanga bi. Géej goog nga xam ne moom la ko Yàlla géej mujje sëmbal nandal ko ca ba mu jëlee maam Babacar, fan la ko sëmbal? Ci géeju ikam ba. Bu gisee maam Babacar radiyallahu taala anhu, ay mbiram yéeme woon ba mu naan kan bu ku lay laaj yow ku la jàngal sa maître, kan ngay wax? Xanaa man limaamu. Waaye maam limaamu bu la laajee kan mooy maître am, allahu rabbul alamin. Sa ngay dégg arrahman allama alquran allamahul bayaan, foofu lay ñëwee. Yàlla moo ko jàngal. Baatu allama mooy koo xam ne am na koo xam ne am lépp moo la ko jox. Kon fii nag xissa bi ak sababu li nga xam ne mu wàcc aaya bi, anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yoneen alayhi salaatu wasalaam, ba mu nekkee ak ndaw dafa am lu ko dikkaloon. Waaye comme da ko amee loolu ca ndawam bu njëkk ba, mu dem ba jamono mu koy fàttali jaar-jaar ba nga xam ne jaar nañ fa moom suñu borom ak ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa huwa yalabu mal ilman fa aqadahu fa saraahu. Ba nga xamee ne mi ngi foofu ak ñi nga xam ne mooy xale yi, moom Jibril noonu la ko xëccee ci biir xale yi, daal di koy tëral, xotti dënnam. Nee nañu bi nga xotti dënnam, mu jël xol bi génnee, jël setala ci tisti ma aw zam-zam, raxasal ko ko ba mu set, am lumb boo xam ne ko ci dindi naka lii kat dafa nekk ci wàllu seytaane, il faut ñu dindi la ko. Looloo tax ñun ak moom mënuñu yem. Il faut, parce que parfois tu te demandes la question, moom ak ñun lan mooy suñu différence? Parce que li nga xam ne mooy sahwa xolu doomu aadama, Yàlla ku mu bind ku ne dana bind noo xam ne parfois da ngay jikki saaga dafa mel ne mbon mbon Rek boo ko deful doo am jàmm. Léegi nag loolu noonu moom dañ ko koo jël raxasal ko ci maa u zam-zam ba, dindil ko ko, raxasat xol bi ba mu set, ba mu laab, ñu jël ko nag kastarewaat ko. Lii moo tax njol Màkka Busayri bi mu ko xoolee way na ko, waaye dem na benn moment nga xam ne yéem na ko, dafa ne rek wa annahu basharun, taxaw, mëntul dem. Waaye nag kan moo ko àggalil way bi? Njol Màkk nel daal wa annahu xayru xalqullahi kullihim, parce que càng na. Nee na ko yow li mbir ci mbir daal, yow mi basur nit nga, mais nit plus bi mu doon xamul fu mu koy qualifié. Ne ko mu ne ko nag kon teg ci rek wa annahu xayru xalqullahi kullihimi, ndax kenn mënu koo xam. Waaw, njol Màkk kenn mënu koo xam. Fii nag la Jibril xotti dënn bi alayhi salaam, rocc la nga xam ne mooy xasdu seytaani, la nga xam ne wàllu seytaane la. Suma asalahu fi tistin min zahabin bi maai zamzamin. Seet la boobu nag lépp ci wurus la. Ndeysaan, xale yi nag ba ñu demee ñoom nekk leen ñu loolu waajuram ya, ñun dey Muhammad bàyyi nañ ko fa, waaye bañ ko fa bàyyi sax ñii nañ dafa dee, ñi dafa daanu, waaye mbirum xale la boobu, xale du mu fëq daw bàyyi ko fa. Gis nga xotti bi ñu ko xotti woon dënnam teg ko fa. Anas Ibnu Malik nee na waxaat kuntu ara asaral maqiiti fi sadrihi, nee na man cicatrice bi nekkuñ ci dënnam, Anas nee na man gis naa ko. Xam nga lii lim lay jàngal, lan moo tax Anas doon seede? Bu dee Anas seede la, kon sang bi su ñëwaatee mujjub jamono, est-ce que xew-xew bi jaar na fi wala jaaru ci? Fii ci sawu jant du jaar na ci. Kan moo ko fekke? Tafsir maam Ibrahima bu Tëngéej, jàkk ji ñu toog miinoon na ko, jàkk ji moom moo ko annoncé woon nag. Di wàcc di wàcc, dañu wax ni ba mujjantal bi nga xam ne mi ngi benneel asamaan, mu ne nag mi ngi benn asamaan agsi na nag. Xoolal tafsir maam Ibrahima nga moom it Yàlla barkeel keroog moom ba mu gisee Jibril la ñëw, Mikaal xëcc maam di maam alayhi salaatu wasalaam, tërëxal ko fa nga xam ne moo ci tefes ba, dafa tiit bëgg a fàq daw, waaye dañ koo tënk ci suuf si. Yàlla moo digal suuf si daal di koy li ñuy wax hypnotiser, maanaam da ko saboo pare def ko nag muy gis lépp waaye du mën a wax. Lan moo taxoon moom ñu def ko noonu? Dañu wax ni suñu borom dafa dogal ndogalam, dañ ne nañ ko fa bàyyi moom it ëllëg mu doon seede lañ ko defoon ba Anas naan maa gis cicatrice bi. Tafsir maam Ibrahima moomu moom it mën a taxaw seede ni lii fekkee naa ni am na. Kon lu amoon démb gis mi ngi doonu. Kon mu mel ni la amoon foo mu répété ci yi nga xam ni man jore da koy jagoo. Waaw, moo tax sang bu tedd bi wax nañu sax ni keroog ba nga xam ni jug na, biñ ko defee dañu koy defar ba tëjaat ko, bi muy dox dox bi jekkul, ba Jibril laaj moom Mikaal, ah baa gaañu leen ko? Kii ne ko di dañ ko tërëf rek, tërëf. Waaw, baatu tërëf sax fa la jógee. Waaw, waaye sang bi ci boppam dafa am lu mu waxoon ak ki nga xam ne mooy tafsir mam Ibrahima Menga, daf ne ko li la Yàlla wan bul ko wax mukk, téye ko, bis bu ma demee ba génn àdduna nga dog koo nettali. Lii ma lay wax nii, nii la ko dénkee woon. Moom it mu nekk ku am bàmmeelu biir. Xam nga lii dafa jàngale lu rëy. Ku mel ni man Issa Ndoye, may xëy biig ci guddi rek maam Seydi feeñu ma rek, ma yaakaar ni paa yi nekk jàkk yëpp raw naa leen. Ilaha illallah, papa as Yàlla ak a mën a joxe, waaye ak a mën a jox ku noppi. Xoolal bàmmeelu biir tey ni mu jafe, nga xam ne sang bi ne ko lii nii nga fekke Yàlla moo bëgg moo la tënk nga fekk ndax ëllëg nga doon seede, ngay doon seede, shahid la war a doon moom. Waaye bu ko nettali kenn, na nga noppi ba ma génn àdduna nga doog kaa nettali. Léegi beneen jàngat da ci am, Xam nga mooy lan? Kon sang bi moom mi ngi dund xayyan, Mam Tafsir di dund, mu ne lii téye ko ba ma génn àdduna, kon xam na ni moom moo koy jiitu. Lu am solo foofu da ngay jàngal ni sang bi suñu borom xamal na ko ni diw mii kat man mii maa koy jiitu te dana des sama ginnaaw, te bu ma des sama ginnaaw moom mooy aji ki ko war a nettali, mooy seede bi. Lan moo ko xamal loolu? Moom it suñu borom rek. Moo tax góor gi Tafsir ku amoon xam-xam la, nga xam ni moom jàng na si Tafsir Ndiaga Gueye bi nga xam ne maam Seydina Issa Rohou Laye demoon na fa. Moom it nekkoon taalibe bi nga xam ni moo gënoon mag ca ndongo ya nekkoon ca ka nga xam ne mooy Tafsir Ndiaga Gueye. Waaye Tafsir moom it Ibrahima Meng, ku ne xam na ni xam-xamam ci alquran ni nga ko mokkale woon, dégg fan funun yépp. Yàlla mayoon ko fii ci Tëngéej, danaan joxe wérd bii nga xam ne mënoo sang bi jox di joxe beneen wérd. Yàlla mayoon ko it moom daana dem ci ay bërëb jëf ay alquran di ko sara di ko leeral. Am na xew-xew boo xam ne amoon na ca moom, comme ni ma tëye alquran di ko leeral ak di waxti ak si Yàlla ak suñu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ndekete ci biir tànt bi am na benn waa joo xam ni mi ngi toog fi mu toog di ko weddi. Moom fa mu taxaw suñu borom ilham ko xamal ko. Moo jëkk ba si yàgg ne diw ak turam santam jaar ci, ne ko yaa ngi may weddi, waaye dinaa la xamal ni man waroo maa weddi. Yow yaa ngi waajal penku te sa njaatige tàgguwoo ko, waaye bis boo demee sa aju ren doo mën a xaj, ndax la la fay dal di nga tal leneen du dul aj. Waa ji di déngi déngi, dañu wax ni waa ji at boobu mu dem aji màkk ajul, te dem na ba màkk, Yàllaa ko nattoo mu am biir boo xam ne day lâché ba talu ko. Moom it bokk na ci mag ñi daan taxaw ne man Tafsir Ibrahima, ma loxo yi bokk na ci loxo yi nga xam ne ñoo tabax li nga xam ne mooy kaaba gi. Kon mag ñooñu kenn du ñoom, nga xam ne leen ci ay sëtam di ànd ak suñu imaam yi ku mel ni Pape Meng ca Cambérène 2, ci carlay boobu la bokk. Kon mag ñooñu seede lu mel nii mu amoon démb, nga xam ne Anas doon seede, Yàlla dogal wàcc waayam am na seede boo xam ne ëllëg bu Anas seedee, xam nga Anas moom dana rek gis naa sa cicatrice bi, kii nag sax moo gën a wóor parce que kii daf moom dafa fekkee. Waaw, kon loolu mooy illa bi njëkk. Alam nasrah mu koy fàttali yow, ndax yaa ngi bàyyi xel keroog ba ñu xottee di yaatal lakk ñel la sadrak sa dënn. Al mafhum baatu sadra dañ ko utiliser, mais xol moo am solo ci doomu aadama. Maxsud bi xol la, mais dañ ko jël rek pour kalima bi ñu mën koo am dégg-dégg. Léeg-léeg sax nit di waxtaan ak yow nga nekk nit day yaat, nit da nga war a yaatal sa dënn, du jëmm bi du zaat bi, mais xol bu yaatu lañ si jublu. Wa wadaxnaa anka wizraka, wa wadaxnaa bii mooy ñu teggil la anka ci yow wizraka lépp lu nar a diisal ci bàkkaar. Gis ngeen imaam Papa As keroog nee naa leen am na ci siira ñuy wax ni yonent bi alayhi salaatu salaam comme Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram, mais ay waajuram am na ñu dugg foofu, même ñun suñu biir am na ñu dugg foofu. Gis nga soo toogee toppat aaya bi, boroom xam-xam yi dañ ci wax lu doy waar. Dañ ne moom aaya bi jubluwaay bi ñii dañu ne du ñol màkk, ndax ku ne xam ne moom si inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira llaahu laka maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqim. Comme Yàlla defal na koo pare, ñu ne teggi biñ koy teggil dañ ko ko yóbbe, mais du pour moom, waaye ndab maanaam ummuhu, maanaam ay waajuram ci tafsir bi. Il faut ñu teey.
Parce que borom xam-xam yi tamit.
Waaw.
Léeg-léeg bu téere bi waxee mu leer nañ. Nga bëgg ko firee neneen, da nga bu yàggee da nga yàq.
Wallahi.
Parce que yonent bi lay waxal.
Waaw, gis nga kon pour wax la moo tax ma lay wax nii, gis nga moo tax teey baax, teey baax. Soo demee ci téere yi dafa am lu ñuy wax waqiila, il faut nga def attention. Gis nga boo indee waqiila waqiila waqiila, dafa am ñu bëri ñu wax, bu ko defee nag nga càmbar dattu. Léegi nag doo yem ci bind téere, il faut nga jël wax ji xool ka wax kan la. Xadis bu rotee am na koo xam ne bu nee yonent bi nee na sax dañ koy bañ, mooy xadis yi ngay dégg ni wérul, parce que nit ki ñi mu jamonteel àdduna doyloo ñu ko woon. Misaal bi mooy ñun suñu jamono tey jii Am na koo xam ne bu dee maam Seydi de nee na nangam, sama maam nee na nangam, yow Papa As xam nga looy wax, doona waaw de, taxaw, dafa am lu tax. Waaw, fa lañ toll nag. Léegi moom ko wax te foo nga def nànk. Waaw, waaye bàyyi laay nangam wala maam Seydi nangam rek nga ne eskay, ah, dana doy waar de. Kon fii nag dañu wax ni almasudu xaqiqiyan mooy comme dafa utiliser baatu wisraka, kaaf bi dafa ñëw mu xaatab la, mu xaatab directement la, mu ne ko teggil nañ la lépp loo xam ni anka ci yow, parce que baatu anka mooy loo xam ne dafay tegu ci ko doomu aadama, su mooy wëlis jëm ca yow, wëlis, baatu wëlis la olof mag ñi daan wax. Kon wa wadaanaa, teggil nañu la, anka ci yow yonent Yàlla am salaa salaam, wisrak, lépp loo xam ne dafa ko ci bàkkaar, suñu borom ne teggil na la ko bu yàgg. Kon lu jiitu mu naan kan jéggal naa la liy ñëw ak lu ñëwul, daf fekk sax moom dèjà suñu borom ya teggil na ko bu yàgg, ndax baatu wadaanaa bi fii lu maadi la, loo xam ne def nañ ko bu yàgg. Xool leen ko si wa wadaanaa, waaw, naa bi suñu borom la. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam maxsuum la. Bu dee maxsuum la kay, kooku ngëneel li nañ koy fàttali foofu. Attention, parce que li gën a yéeme foofu mooy xam ngeen ni keroog ci innaa fatahna laka fathan mubiinan ba mu wàccee, ñu gisaat yonent bi alayhi salaatu salaam weeru koor yi mu farlu ci jaamu Yàlla, di gën a ragal suñu borom, di gën a ànd ak njub, di gën a baax, di gën a sell. Am na saaba yu ko waxoon ne ko yow comme Yàlla ni mu nee na jéggal na la say bàkkaar yi nga xam ni musoo ko def sax, waaye lay waaj a ñëw te ñëwagul, la ñuy xalaat te accès gul, jéggal nañu ko. Waaw, lu tax yow doo dalu nopp tëdd nelaw? Lan la tontu saxaaba yi? Afala akunu abdan shakur, xanaa man warumaa nekk jaam buy sant Yàlla? Mu ne balaa, ah kay. Kon nag gaa yi, bu ñu nax suñu bopp, gis nga wér dal guddi, gisal lu mu mënti doon, mais na nga dal te yam. Gis nga wérd ala kulli xaalin dafa baax, te jaamu Yàlla yépp ak gaay Yàlla yi am na ñoo xam ne ni wérd woon nañu fii ay wérd di wérd di wérd. Bàyyil xel ne seytaane suñu borom may na ko boo leer. Attention, attention, diine dafa doy waar, diine dafa doy waar. Mën nga di wérd ba si yàgg am lu la feeñ wala tasab bi ngay tasab nii baaxul, nga jug foog na yaa nekk ca yoon ba. Ah, nañ def attention de. Xanaa xamoo seytaane suñu borom may na ko, daka may mu jox la ngay wird imaam ba mu neex, mu jël seytaane lenn ci ay junnuudu armée, moo xam jinne, moo xam leneen, boole ko yow, mu lay xibaar luy war a ñëw ak lu ñëwagul, nga commencé wax ñuy gis, nga foog ne yaa ngi ca yoon ba, fekk seytaane la. Yàlla moom yoonu yiimu ko ay mën na la may sax ngay wér di taxaw di naaw, nga ne àgg na, àggoo. Déedéet, suñu borom nee na yooyu jaaxaluñu. Xam nga lu tax? Wasaafaati ana picc yi ñu ngi naaw ci kaw jaww ji, lu leen téye? Maa yumsikuhunna illa Rahman. Xoolal, xoolal yow lii naaw lépp, nga xam ne ab laaf la am, air suñu borom bi ñu yëngal seeni laaf di gën a sori. Lan moo leen téye? Kantun suñu borom la. Te sax jamonoy tey jii rek la, waaye ku ne xam ne ne mag ñi fii, waxuma sax lu jiitu sax maam Limaam sallallahu alayhi wasallam di oote, magu libu yi, magu libu yi bëriwaat na si xam-xam yi fi nekkoon ci jamonoy ñoom Jal Jóob Sangomaare, nga xam ni dëkk bi dafa laxasoo woon ak ay suñu mbokku séeréer yi, nga xam ne boobu ceddoo bëri na fi lool loolu kay. Waaw, géej gi bu ñu waraan nappi, ñu yéeg ca gaal ga, bu ñu mësaan dem ba ci diggu géej, da ngay xëy benn mag jéeg ba saag rek di dox dem. Amoon na fi. Tasab bii sang bi moo jëlaat sirr bi téye ko. Ana mag ñi daan tasab bu pare ba mu soob leen, ñuy doxantu nii xool sàqet yéeg ca dox dem yoonam. Am na mag ñoo xam ne daanañu jël ba mu soob leen ñu bëgg a bind basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, yëkkati seen benn baaram ca ko asamaan tàmbali bind. Seydina Limaamu dindi fi loolu yëpp, ndax xam nañ loolu bu ñu ko xasee topp dañuy mujj dem ci leneen loo xam ne bokkul ak li nga xam ne mooy. Waaw, mu génnee fi yooyu. Waaw, génne yooyu xam ni dafay xirtal ci phénomène, indi ñu ci raison lu am solo.
Lu ànd ak dal ak tey ak sellate. Suñu borom nag, ginnaaw ba mu ko leeralee xeet yi nga xam ne jagleel na ko ci ngëneel, mu ne ko nag: wa rafa'na laka zikraka. Fii nag lu am solo démb imaam, gis nga bàyyi laa yeneen yéeg ci téere bi Yàlla buur bi ñu moom. Ci alam nasra nga koy déggee, ci alam nasra ngay mën a déggee li nga wax démb. Bàyyi laay moo leen yeey ci téere bi Yàlla bi ñu moom. Ndax lu tax? Xam-xam ba nekkoon ca mahfuus moo ko saytu oo leen, waar leen ñu gàntu ngëm ñay sellal ba diiwaan, parce que ba ñu xottee dënnam def ci am xam-xam ak ñoom seen. Kon koy kooku bokkul ak kenn. Mu parafe nag demaat ca lawxul mahfuus, suñu borom recevoir ko, jëflanteeg moom. Waaw, waaye ba nag la ma ci tiital mooy gëm ñay sellal ba diiwaan. Est-ce que ñun ñii si nañ bokk? Ah, ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye jar naa tiit de. Ñu jéem rek. Libaas ñang, yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, ba bàyyi laay ootee, gaa yi jiitu woon ñoom dañoo rawe, ñoom ñu ngi daw. Ñeeni ñun moom jamonoom la wax, jamonoom yéen ñun seen jamono ñoom ñu ngi daagu. Léegi ñun fu ñu toll? Ah, mu ne war a fax naa, yëkkati nañu làkk ñeel la zikrak sa tur. Yàlla moo ko garanti lii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril, yonent ci boppam, aaya bii war a fana làkk zikrak, yonent dafa tourné waat laaj ko Jibril. Mu ne sa àlla Jibril an hazihi l aaya wa rafana laka zikraka. Yonent moo mujj nag: waa Jibril, yow aaya bii suñu borom wax, yow noo ko déggee? Xaala Allahu azza wa jalla, Yàlla wax muy dégg. Mu ne ko: iza zukirtu zukirta ma'i, fu ñu ma tudde rek dañ la fa tudde. Maa la defal xéewal boobu, fu ñu ma tuddee rek man Yàlla ñu teg la ci. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha sayyidina rasulullahi, laa ilaaha illallaah. Waaw.
An taskura ma zikri.
Wallaay, mënta jaas, fu ñu la tudd rek teg ma ca. Sanga bi xam loolu, xam jaar-jaaru démbam, jox ñu loo xam ne foo ko tuddee rek ràbbal teg ci wetam. Waaw.
Fil azani.
Mu ne demal ci azaan, nodd baa ngi noonu, waaye demal ci iqaama, demal ci tashahudi taaya, foo mën a dem rek, même xutba alal manabir, imaam yi fu ñuy xutba foofu waa ji dugal ko si, sinon xutba bi du valable. Nga xutba ba pare, jug taxaw, toogaat, jugaat te tuddoo ko ci, nee na jàllul. Kii kenn du moom. Waaw.
Fatimata daan na ko tiitaroo.
Waaw wallaay, waaw wallaay.
Sama way jur a gën seen baay.
Waaw wallaay.
Bëgg nga xam, xaaral ba xaaral ma saa bi nodd.
Waaw wallaahi, te la si neex nag.
Ashhadu an laa ilaaha illallah.
Ashhadu anna Muhammad rek. La gën a yéeme mooy dañu wax ni sax fa law anna abdan, donte bu fekkoon ak jaam, abidallaha, mi ngi jaamu Yàlla, wa saddaqahu, mu dëggal Yàlla, fi kulli shay'in, ci lépp lu mënti doon, waaye walam yashhad, seedewul, anna Muhammad, naka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku lam yantafi min zalika bi shay'in wa kaana kaafiran. Xam nga lii lu mu lay jàngal? Suñu mbokk tubaab yi, nasaraan yi, xam nga fa ñuy utee ndimbal, bëri bi yërmande, waaye comme seedewul waa ji ak mbaaxam, suñu borom du ko gis. Waaw, baaxal bépp a baax, mënal maye, mënal julli, lépp te gëm yow da ngay def naan da ngay jaamu Yàlla te waa ji dëgguloo ko. Loolu nag tontu la. Xam nga fii fi ngay jàngee ni mboolem ñoo xam ne ko jub diine yi fi jaar, ahlul kitaab, lu ñu mën a def te waa ji dëgguluñ ko, seedaluñ ko, seen jëf jooju pour mu valable dafay am problème. Baa leer na. Waaw, moo tax it rafa'u llahu zikruhu fi dunya wal axira. Fii it ci àdduna suñu borom day yëkkati turam, waaye àllaaxira it dana fa am cër joo xam ni kenn du moom. Waaw, waaw, kon loolu mat na bàyyi xel. Julli it lu mu rëy rëy rëy, julli lu mu rëy rëy rëy, nañ nodd, waaye bu ñu noddee it dugg ci biir, liqaam dugg ci biir.
Taaya ba, gis nga si biir taaya ba, même ci biir julli. Loolu nag li ñuy jàngal ñun réew Sénégal, loo bëgg sab sëriñ, loo ko sopp sopp, dafa am bunt boo xam ne nag sëriñ ba fa la yam nag. Il faut que loolu ñu bàyyi ci xel. Lu ñu sopp sopp suñu sëriñ, nañu xam ni ki tedd ki nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin, ñuy moytu di ko nattab nekk dara. Te bëri na ci réew mi, bëri si émission yoo xam ni da ngay gis kuy jox benn bëyit ba si yàgg, bëgg a jël waayam jooju, bëgg koo teg ci kaw waa ji. Te waa ji nga bëgg a teg ci kaw waa ji, waa ji nee na man lu ma am mooma. Ah, yow nga bëgg a créer ak fabriquer ba jël kooku bëgg koo teg ca kawam. Mënta nekk. Adama alayhi salaam, ñoom ak Hawa, ba ñuy tuub lu ñu wax? Fa qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna mina. Akay, waaye nag suñu borom, xam nga aaya bi loolu la indi. Waaye boo demee ci silsilatul anbiya, da lay wax Aadama bi mu jégguloo boromam, xam nga lam ca teg? Dafa nekk bi barikati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aadama dajewu ak Rasulullah. Suñu borom dana ko: waa yow, Muhammad mi foo ko xamee? Mu ne ko: xaw ma ko nag, ndax dajewuñu zahiratan. Waaye dama seetlu bi ma nekkee biir àjjana, lépp loo ma jox ci kuddu, étiquette bi dafa mel ni boo jëndee yére ci yenn place yi day amaale étiquette. Mu ne ko kuddu yi ak palaat yi, damay gis étiquette yépp, sa tur bu ñëwee damay gis turu waa ji toftal ca. Xaw ma kay, may xam naa ne koo war a fonk lay doon. Kon am na njéggalu suñu borom, waaye am na it ci barkey ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Te nee woon naa leen nag, julli moom farata la, waaye julli farata lu mu rëy rëy rëy, kenn rek la ñu gis ni boo doon julli am ku romb ne Muhammad, dagan na ci biir julli bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam, nga daal di continuer moom kese. Man boobu ak léegi déggaatuma keneen ñu ne kooku mën nga ko def. Te xoolal sa waajur ji la indi si àdduna ak a foor. Ah, sa waajur laa wax ak a foor. Waaye daal ci julli moom laa gis may nañu nga nekk ci biir julli ak fu mu la mën a fekk nga dégg turam nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, borom xam-xam yi sax nekkuñu fi di laaj ndax moment boobu ci farata la ak sunna wala ngëneel, déedéet, fi salaat nañ wax. Te salaat ba nag mafruda ngay diinte suñu borom, nga xam ne boo ne allahu akbar, suñu borom ne yàq di la déglu, nga tudd waayam bi mu mën taxaw accordé ba nga julli ci moom ba pare nga wéy continuer. C'est normal nag, ndax inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi, te it faw nga def ko nag, ndax sallu alayhi bi la. Waaw, moo ñu ko digal. Kon fa inna ma al usri yusran, fii nag laa doon wax sànq, ñëw na ñaari yoon. Xam nga fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, soo koy compter dañuy gis baatu usri bi dafa ñëw benn yoon ci première aaya bi, ñëwaat deuxième fois. Gis ngeen ko? Wante nag boo ko xaymaa ci xam-xam, yusran bi moo ñëw ñaari yoon, waaye usri bi benn yoon lay ñëw. Xam nga lan moo tax? Ba nga gisee al usri lan la am liif ak laam? Ah waaw, lu am liif ak laam maarifa xam nañ ko. Fa inna maal ànd nag yow al usri ay jafe-jafe yoo xam ne yusran ci ay yombal, mais ban yombal la xamuñu ko de. Waaye usran bi lépp lu am liif ak laam dañoo xam ne lii la. Loolu mooy maarifa, parce que xam nañ ko pare. Xam nga bu ko tuddee tuddaat ko, xam nañ ba tey ne baatu jafe-jafe la. Mais ñun li ñu comprendre gul mooy yusran bu njëkk bi, yombal boobu njëkk bi ak deuxième bi ban la. Léegi yusran bii nga xam ne amul liif ak laam ci commencement bi, loolu mooy nakira, lu kenn xamul la. Kon da ngay jàpp ni fa inna ma al ànd nag yow yusran, yomb yombal bi nga xam ne suñu borom dafa lel ci àdduna démb ci ooteem ba, ndax xam nga ni démb oote bi metti woon na, amoon ay jafe-jafe, kufaar ahlu Makka xeex nañ ak moom, def na ay guerre yu bëri ci lislaam, mais fan la mujje? Moom moo mujj am ndam seen kaw ba mu tiim leen, ëpp leen pouvoir, ëpp leen doole, ba fatxu Makka daal di ñëw ci iza jaa nasrullahi wal fatxu wa ra'ayta naas yadxuluna fi diinillahi afwajan.
Xoolal keroog mu tiim leen, mu dagan ci moom jëflanteeg ñoom, di leen laaj: man ak yéen tey ku mën? Lañ ko wax keroog: aqun karim, yow mbokk ju baax nga, te it wabnu aqun karimin, doomu mbokk bu baax nga. Nga xam ne histoire boo amoon na démb fii. Loolu li muy jàngale mooy maanaam baatu usran boobu nga am liif ak laam ci commencement bi. Arab day wax ni lépp lu ñu tudd deux fois te mu nekk maarifa, jàppal ne benn yoon la. Waaye lépp loo xam ne tudd nañ ko ñaari yoon te nekkul maarifa, nekk nakira, loolu ñaari wax yu bokkul la bëgg a wax. Waaw, xaw ma ndax leer na wala déet. Ndeysaan, yal na Yàlla may dégg-dégg Alxuraan su suñu kéemtalaay kantan. Waaw, xam nga léeg-léeg olof di la wax ne nga yor dërëm, mu wax ak yow ne la sa dërëm bi na nga ko fonk, fonkal ma sa dërëm bi de. Ñaata laa ko tudd? Ñaari yoon, waaye benn dërëm bi la. Da ko répété, waaye benn wax ji la. Mais li ñu jaaxal mooy yusran bi ni mu nekkee nakira fële, nekkat ci deuxième aaya bi nakira. Mooy dafa am ñaari yombal yoo xam ne suñu borom nee na dinaa ko defal fii. Benn bi mooy ci àdduna wootu bi dana jolli. Ginnaaw ñoom yuriduuna li yutfiu nuurallaahi bi afwaaqihim ak pexe yi def yépp, suñu borom nee na dinaa ko defal ndam. Am na beneen ndam boo xam ne maa ngi la koy waajalal fële yusran ba, mooy bisum jàq ba ak tiit ba, nga xam ne raj raj loo ba, nga xam ne bis la boo xam ne kenn mënu la wax nu mu mel. Bis boobu it suñu borom nee na danaa la fa def yusran. Imaam wax na ko démb ci ne mu dégg woon si baatu safaa ba di ramb di ramb bañ naan ko ndax doyal nga. Ah waaw, nga xam ne bis boobu yonent yëpp tiit nañ ko, ragal nañu ko, ñëpp dem ci Isaa. Isaa ne leen man am naa lu ma doy, Musaa ne am naa lu ma doy, Ibrahima moom it ku ñu dem ñoom ñooy dajaloo ne nañ seeti sa waay. Kon yusran boobu mu ngi koy xaar ëllëg. Yusran boobu mooy ndam bi nga xam ne suñu borom dana ko defal ak njàppandal. Beneen bi nag, loolu mooy diggante la nga xam ne mooy daraja ji nga xam ni suñu borom may na ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxaw ci njol màkk àdduna. Papa As, kenn xëyu rek am ay diplôme, waaye Papa As, kenn xëyul am liggéey. Da ngaa jàng mu métti trop. Tey suñu waajur yi toog, imam bi nga xam ne tubarkàlla ñu koy rafetlu, am mbégte ci moom ci yoonu njàngam, cursusam, ak mag ñi toog, nañ la wax ñoom ñëpp avant ñuy tabax kër fan nañu jaar, taroon na, métti na. Fa inna mal usri, il faut que ñun jeunesse bi ñu xam ne fa inna mal usri, il faut ay jafe-jafe mooy taxaw bu pare nga affronter ko. Après nag yusran daal di mën a nekk. Affaire bi dafa yomb torop jël kaala gi rek def ko directement ci bopp bi. Kaala dafay tàmbali ci ndigg, mujj ci bopp. Ku ko njëkkal ci bopp, fa ngay mujj ci ndigg. Fa inna mal usri yusra, cela veut dire que àdduna neexul, ay défi la yoo xam ne ndaw dafa war a góorgóorlu, am jom, liggéey, góorgóorlu. Booy jàng, jàng neexul, waaye nag boo si góorgóorloo, fi ñu la teg nga tegu fa, yusran daal di ñëw. Àdduna du dañ ci jafe-jafe nañu mës a nekk, waaye lu ñëw rek nañ ko dégg suñu borom, waaye boole ko nag gëm ni insha Allahu taala lépp dafay baax, ndax wasa yaj'alullahu ba'da usrin yusran. Fu jafe-jafe ñëw rek mu jàll. Mbokk, da ngay am doom joo sopp, koo yaakaar, mu xëy rek suñu borom jël ko, usran la. Amaana Yàlla moo la ko yombalal, ndax xamoo suba luy xew. Ki nga bëgg a sopp ko, est-ce que kooku bu dund bu ci kanam, est-ce que du indi ay jafe-jafe? Yàlla rek mooy ki xam. Kon ñu dénkuwaat suñu bopp ñun ndaw ñi ni àdduna bii neexul, te suñu bàyyi sonn nañu. Jom dañu amoon, fulla dañu amoon, góorgóorlu bañ daan def, ñun xaaj xaajar bi defuñu ko. Ñun léegi tal nañu tëdd ba n'importe quelle heure. Te xoolal ñoom seen jamono, xoolal yéen seen jamono ñu méttoon mag ñi, nga xam ne da nga daan boole dawal sa waajur bu pare, daanaka doo am sax jotu dem di fooy. Léegi nga xool xale yi ni mu tayalee, demal nga sangi xar bi sax, boo sàgganee yaay ju defal ko sa bopp. Léeg-léeg ku góor ki dañ koy sant benn mbir, day mujj papa ji muy mujj defal ko boppam. Xoolal ma lii. Kon ñun kañ lañuy mën a am yusran? Dana yéex, ndax coono ja nga xam ni moom nga war dawal say waajur, bu fekkente ni da nga nekk ko sàggan ëllëg, da ngay mujj nekk ci usran, waaye yusran daf lay daal di sori. Kon fa inna mal usri yusra, nañu góorgóorlu, képp kuy liggéey, képp kuy jàng, képp koo xam ne am nga ci loo nekk, góorgóorlu ci. Dara neexul, dara neexul.
Waajur yi bu la waxee ñoom seen Pastef ba ñu amoon ak ñun bokkul. Kon nag fa inna mal usri, lépp loo gis yusran moo ci ñëw. Alxuraan nee na ki am bu ko lijjanti, wa man qudira alayhi rizqahu falyunfiq mimma ataahu laaw. Gis nga, mimma ataahu laaw, nit ki le peu li nga am mën nga ci xool noo ko économiser. Nit bëri la nag di yàq rek, te olof day wax ni bëri la am na solo, mais barkel rek moo ko gën. Am na koo xam ne am na alal, li mu fekk par weer kenn mënul wax nu mu toll. Am na koo xam ne kay moo ko ëpp salaire, waaye ki ëpp salaire bu seet see ki nga xam ne moom mooy waaji, danaan ko mais sa kër gi yow noo ko defaree. Koom-koom dëgg mooy yar moo jiitu. Leneen lu si tegu rek, boo amee yar, alal du ñëw xam nga noo koy lijjantee. Boo ñàkkee yar, loo yor nu furaax dafay daal di dem. Kon aspect fa inna mal usri yusran dafay ñëw ci issa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dañu am dégg-dégg ci àdduna ne jafe-jafe la nekkoon ak diggante Makka ak kufaaru Qurayshin, ñu koy xeex mu metti. Kon boo nekkee même ci biir kër gi am ñu lay xeex ci biir kër, yow rafetalal rek, ndax moom wax nañ ko lu ne yëpp day dugg si usran bi. Ah, neexul nga dëkk Màkk, juddoo Màkk, ñu xëy génne la si biti, neexul. Waaye it conseil lay doon koo xam ne Yàlla nattu na la nga dëkk ak famille boo xam ne seen compréhension doxul, ñu dem ba jamono ñu noot la, génnee la. Boo génnee fasal jom, góor-góorlu, xam ne Yàlla moom ay xéewalam da ko yaatal daal ci bépp boor. Loolu nañ ci bëggoon yaatal. Kon fa inna mal usri yusran, inna mal usri yusran, fa iza faraxta fansab. Xoolal ma lii, moom la ñuy def suñu jullee bu pare, toog tudd Yàlla. Dama ci ulamaa yi foofu nag wax ju ba dafa ñëw ngeen fa iza farata, su fekkee def nga salaatul mafruda, soo jullee julli farata, mu ne fansab, na nga coonu. Gis nga sang bi li mu doon wax ci xutba bi, naka ngeen di ñaanee toroxlu ba, toroxlu boobu ngay toroxlu, moom ngay déggee baatu fansab bi, mooy toroxlu bi ngay toroxlu ba sa diggante ak sa borom, maanaam di moytandiku assalaamu aleykum rek jël daal lay dem. Loolu lañ lay leeral, loolu moom di ko daw da ko dafa bëri. Ñu ne nag fa iza farata min salaatil maktuba fansab ila rabbika fi du'a yi, da ngay toog coonu sa diggante ak sa borom ci ñaan. Moo tax gis nga képp ku ci bokk ci ahlu laay, dan naa la ñëw seen julli dafa xaw a yàgg. Xam loolu lañ lay wax, yéen daal seen julli moom dafa yàgg, parce que yéen da ngeen di pare toogaat foofu, ah, di ñaan di ñaan. Pourtant li mu lii alxuraan la, alxuraan la. Moo tax bu ñu jullee pare nga dégg imaam yi tudd Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan ko ba pare defaat ñetti faatixa, ñetti ixlaas. Loolu nga naan dafa yàgg, bu àdduna dox mukk ba ñun xale ñu naan nañ ko changé quoi, parce que temps yi heure bokkul wala dañu am lu ñu liggéey. Déet, nañ ko fa bàyyi. Àdduna day dox. Am na ñu rëy fit ni man, dañuy jékku si yàgg di jaay xam-xam ba indi fi beneen programme. Niñ ko doxalee nii, mag ñi bàyyi ko fi nii, buñ ci jéem dara, nañ ko bàyyee noonu. Kon nag loolu mat na bàyyi xel. Moo tax Ibnu Abbas dafa wax ni iza farata min as-salaati al-maktuba fansab ila rabbika fi du'a. Moom loolu mooy gis-gisam. Ibnu Mas'ud moom sax dafa wax ni déedéet, la gën a wér mooy ci xalaatu boppam, dafa ne iza farata min faraida fansab fi qiyaami leyli. Moom mu ngi koy jàpp ci taxawaayu guddi, mooy nawaafil ya. Te loolu masha Allah ñu ngi koy def ci naafilay koor gi. Am ñu ne mooy nga bàyyi xel ni aaya bii mooy say noon ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp yeneen yàlla, yow suñu borom bi nga xam ne moo la tëj ci boppam, nee na na nga fansab, na nga sonn sa diggante ak sa borom te xam ne loolu muy dëgg. Waaye wax yi ma la wax yépp, am na ñoo xam ne dañ ne mooy istixfaar bi nga xam ne da nga koy defal sa bopp, di ko defal ñi nga xam ne mooy jullit ñi. Kon baatu fa iza farata fansab mooy soo jullee bu pare na nga coonu. Coonu moom du ay coono, mais mooy tadarru an, toroxlu bi ngay torox sa diggante ak sa borom. Loolu firnde bi mooy wa ila rabbika farxab. Boo bëggee firi bu baax da nga naan farxab, aha, ila rabbika. Waaw, farxab mooy na nga xemmemlu lépp loo xam ne dalay yóbbu ci yoonu ajjana. Kon fii dafa dépassé cadre julli, mooy sa dundin bi ngay dund ak doomu aadama yi, ak sa diggante ak sa borom, ak sa diggante yow sa bopp. Fekkal ba lépp loo xam ne dalay xemmem loo yoonu ajjana nga nekk ci.
Mbokk yi, ci lay tàmbale sa bopp ci cër yi nga respecté loolu yépp, moom la lay leeral fii. Ay tadarruan ilayhi raaxiban fil jannati, waaye raahiban minan naari. Kon ñëw na mu ne lépp lu lay xemmem loo di la tàbbil àjjana nekk ca, waaye lépp loo xam ni dafa aju ci safara daw ko te ragal ko. Loolu may saar bi nga xam ni mooy suratu sarqi di alam nasrax laka sadraka, foofu la daanu. Ñu ñaan suñu borom saar bi nga xam ni moom lañu fi wàccee, yal na Yàlla barkeel. Muy saar boo xam ni it bu am solo, ndax xam ngeen ni bërëb njariñ nga xam ne mag ñi boo mësaan nekk ci jotaay bëgg nit koo xam ni da ngay nekk ku ñu séen, daanañ ko ràbbe ci alam nasrax laka sadrak, dugal ñaanu maam limaamu, nasrun minallaahi wa fatxun xaribun wa bashiril muhminin wa in tastaftiqu faqad jaakum fatxu. Topp ko noonu aaya par aaya, aaya par aaya ba mu jeex, jox la ne la ni nga ko jëfandikoo. Saar bi miin ya sa nekk yépp moom la mag ñi daan ibbi, tugal sa tur jox la ngir yëkkatiku ci xëccoo. Léeg-léeg am promotion bu am, léeg-léeg am béréb boo xam day njëkk ba si yàgg ne la place bii kat foofu am ñu ko jottaliku, ñu yéene ñu bokk si ñi nga xam ne yéene nañ la si, ñu bind jox la adat ba jox la ngir loolu ngeneen boobu mën agsi si yow. Kon saar bu am solo la, saar la boo xam nit xale yi jàng wala ubbi xel ak a ca baax, bind ko kiis joxe, loolu it lu am solo la. Kon saar la boo xam ne lu mu lëmboo kenn mënu lox nu mu toll. Am na ñoo xam ne ñoom événement élection yi ci war a fanaan lakk zikrak rek moom lañuy toog def adat ba di wird wird, waaw, war a fanaan lakk zikrak, waaw, war a fanaan lakk zikrak, ndax moment boobu ñu bëri ñooy déposé te yow da ngaa bëgg a yéeg ci kaw. Al muhim daal, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla defar lépp. Loolu mooy saar bi nga xam ne moom la ñu daanal tey jii fii, jox kàddu yi ci wàllu tafsir bi. Suñu paree nag luñ ci mën a yokk rek yokk ci ay waxtu insha allahu taala. Imaam, kàddu gaa ngi noonu, Papa Aslay Maxtaar.
Jërëjëf si Isa.